Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV Officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Tali na jàmm, ñoo ànd xëyër yéen kay ñu xëyandoo. Yéen kay gi di Réew Mi ko di jeex xëy duñu xibaar naan ñu réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Niki démb ci conseil des ministres la fa am, bokk na ci kàddu yu njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye yëkkati, sàkku ci premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ngir nag ñu amal ay waxtaan, ay concertation, ay dialogue, waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy syndicat yi, centrale syndicale yi, secteur privé bi, ngir nag ñu daal di waxtaanee tolluwaayu dëkk bi. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy fësal ci xëtam mu njëkk ne Diomaye appel au dialogue, Diomaye jamono ji ma ngi woote aw waxtaan. Yéen kay gi de Le Soleil xëy duñu xibaar naan ñu waxtaan yu njëkk yi danañu ko door 27 ci weeru février. Njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye nee na waxtaan yi nga xam ne moom la ñu bëgg a sumb ci réew mi, bu ñu ci xejji kenn, bu ñu ci bàyyi kenn, nañu ci boole ñëpp, nañu ci boole syndicat yi, société civile bi, nañu leen ci boole institution république yi, nañu leen ci boole patron entreprise yi, nañu leen ci boole association yi, amicale yi, partenaires yi, bu ñu bàyyi kenn. Yéen kay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu ca waxtaan woowe nag li njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye bëgg mooy aw waxtaan, ab dialogue boo xam ne lépp ci dëgg lay lalo, waaye ci bëgg réew mi lay lalu, boole ci ñëpp. Yéen kay gi di Source A xëy duñu xibaar naan ñu ginnaaw rapport Cour des comptes bi, njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye jamono ji bëgg na indi ak jubbanti ci lu jëm ci wàllum finance publique bi. Yàggatul dara ab projet de loi rectificatif danañu ko yóbbu Assemblée nationale ngir nag xaalis bi fa nga xam ne fa la ñu jàppoon ne fa la ñu koy dugal, ñu indi ci ak joyante. Yéen kay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu Idrissa Seck bu doon nelaw tamit jamono ji yeewu na, ndax Idrissa Seck bëgg naa taxawal ab mouvement boo xam ne na mu ko tuddee mooy Mouvement pour sauver le Sénégal. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien ñu xëy fekk fa Cheikh Omar Diagne, niki démb yàkk na musiba ak mbelengaan Macky Sall ak ñi mu àndala. Moom Cheikh Omar Diagne wax na ci rapport Cour des comptes bi, nee na rapport bi li mu wone mooy ay ñaawteef yoo xam ne Macky Sall ak ñi mu àndaloon def nañu ko ci réew mi. Macky Sall nag li mu mérité mooy peine de mort. Macky Sall li mu mérité maanaam ñu tëj ko ci li des ci ak dundam. Kàddu Cheikh Omar Diagne la. Daan nay wax ne ministre yi ñoom tim peine de mort la ñu mérité, directeur yi peine de mort la ñu mérité. Daan nay wax ne ay daan yu métte métte la ñu war a jël lal ko ci seenu ndodd, jàpp leen, gurgur leen, dugal leen ci kasu bi. Ki ñu war a njëkk a teg loxo ci mbir mi nag ci girawal yeek njombe yi mooy Macky Sall mi nga xam ne mooy ndey mbilige. Macky Sall ak ñi mu àndaloon ay criminel financier lañ. Du samay kàddu, damay nettale. Kàddu Cheikh Omar Diagne la, ma ngi ci yéen kay gii di Rewmi Quotidien, yéen kay gii di Le Quotidien yor yor. Moom Cheikh Omar Diagne daan nay wax ne girawal yeek njombe yeek tooxi doona yeek yàq gi nga xam ne moo am ci réew mi, Macky Sall mooy commanditaire bi, moom la ñu war a njëkk a teg loxo. Li amoon ci réew mi mooy ab gang de voleurs, maanaam ñoo xam ne ay wëyu lañu, ay samba boy lañu, nekkoon doon saax-saaxee, doon pasar pasare alalu réew mi. Xaalis bi nga xamante ni luubal nañu ko, xaalis boobee dañu ko war a nag récupérer, teg ko loxo ñi nga xam ne ñoo def njombe ge, ñu jël leen dugal leen ci kasu bi. Yéen kay gi di Source A, Cheikh Omar Diagne nee na Macky Sall lu jëm ci wàllum caisse noire bi, weeru jot ay 10 millions 10 millions la doon jël def ko ci enveloppe di ko séddale ñi nga xam ne ñooy ministres yi. Moo tax moom Cheikh Omar Diagne ci biir journal bi di Rewmi Quotidien nee na muy Macky Sall di ministres yi di directeurs yi, ñoom ñëpp la ñu war a jàpp, gurgur leen, yóbbu leen ca kasu ba, def leen peine de mort, ndax loolee la ñu méritool. Yéen kay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu suba premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko dina dem ci Assemblée nationale bu 16 heures jotee ngir lu jëm ci question d'actualité. Ousmane Sonko daan nay wax ne lu jëm ci wàllum train de vie de l'État, li état bu Sénégal di dundee, danañu ko wàññi bu baax a baax, daal di koy yaxanal, daal di koy sàkkanal. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu Ousmane Sonko mi nga xam ne moo war a dem ci Assemblée nationale ni ki suba, ñi nga xam ne ñooy député Pastef yi, ñoom nag ñoo may Ousmane Sonko ab prox ndollo boo xam ne dina mën a wax bu baax a baax ci lu jëm ci rapport Cour des comptes bi. Mën na la député Pastef yi, journal bi di Walf Fadjri nee na ñoo may Ousmane Sonko maanaam tribune boo xam ne dina mën a yàq musiba ak mbelengaan Macky Sall ak ñi nga xam ne joxar bi nañ leen baaraamu tuuma ci rapport Cour des comptes bi. Yéen kay gi de La Témoin xëy duñuy xibaar naan ñu en tout cas daal rapport Cour des comptes bi li mu wane ci ñaawteef bëri na, waaye nag immeuble yi nga xam ne Sénégal amee na ko ca bitim réew, loolee tamit war nañu ko càmbara, ndax Sénégal ci bitim réew am na fay immeuble yoo xam ne fa la ambassade yi nekk ak consulat yu Sénégal yi, war nañu ko càmbara. Ministre bi ñu dénk wàllum justice war naa dem ci bitim réew xool immeuble yooyu ba xam jaay nañu ko wala jaayuñu ko, ndax immeuble bi nga xam ne fa la consulat bu Sénégal bi nekk bu doon nekk, immeuble boobee bu ngeen déggee ñu ne jaay nañu ko, maanaam bu mu leen bett, ndax am na ay leesuuxul yoo xam ne jamono ji am na fa, ndax ñi fa nekkoon génn nañ leen fa, tëj consulat ba, te ba léegi nii amul yenn leeral yoo xam ne andi nañ ko sa. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naa ñu CNG mi nga xam ne moom lañ dénk làmb ji niki démb moom ak promoteur yi doon nañu amal nag ay waxtaan. Nee nañu léegi làmb yu ndaw yi, combat yu ndaw yi 16 heures lay commencé, bu dee grand Combat bi 19 heures. Lu jëm ci wàllum billet yi, 22 000 billets dootuñu ko weesoote, CNG moo koy saytoo. Yéen kay gi de la sa xëy duñu xibaar nañu CNG kay jamono ji dafa nërmeelu, quatre appui la CNG def. Yéen kay gi de l'Observateur xëy duñu xibaar nañu ñoo ngi jëm nag ci waxtaan woo xam ne dina dox diggante CNG ak ministère bi ñu dénk wàllum tàggat yaram ak ministère de l'Intérieur. Yéen kay gi de Libération xëy wax ci wàllum trafic drogue bu doy waar boo xam ne am na diggante Sénégal ak Maroc. Journal bi nee na dafa am benn GP boo xam ne Maroc la waroon a jóge ñëw Sénégal, am ku ko jox ab micro-ondes, fekk ci biir micro-ondes bi drogue la ñu fa dugal. GP bi nag bi mu dajjee micro-ondes bi, ginnaaw bi xelam ñaawee gis drogue bi ci micro-ondes bi, si la alerté ñi nga xam ne ñoo waa OCRTIS. Waa OCRTIS nag gunge li nga xam ne mooy GP bi ba ki nga xam ne moom la ñu waroon a jébbal micro-ondes bi, ñu teg ko loxo. Bi nga xam ne police nag saytu na ko, gis nañ sax ki nga xam ne moom la ñu waroon a jébbal drogue boobee, fekk nañ këram drogue, fekk nañ fa tamit ay micro-ondes yu niroo ak micro-ondes bi defoon drogue bi. Yéen kay gi du L'Observateur xëy ci doomu Ahmed Amar bi nga xam ne teg nañu ko loxo ci lu jëm ci wàllum trafic de drogue ak ni ko copinam bi di Alimata Seck fexe ba police teg ko loxo. Journal bi dikk na ci. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Journal bi di ñu tàgge El Hadji Iliman Ndour, waajuru Youssou Ndour bi nga xam ne génn na àdduna niki démb, ay atam tolloon ci 82 at moo fi bàyyi ko.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.
Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.